Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Mu ñëwaat ak yéen defal leen décortique série Choix. Tey mu yemook épisode 43 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Rayane nag wane na ni gannaaw ndey ak baay, taaw moom moo ci topp, rawatina nag taaw bu góor, ba tax mu jël ay responsabilité am, ñëw wax yaayam secret bi nga xam ni moom la leen seen papa doon nëbb boobu ba tey, te mooy rek ni am na beneen doom ak deret ni mu fooree. Loolu sax tax na rek ba moom Rayane mu daal di bëgg a rectifier erreur bi nga xam ni papaam defoon na ko, te mooy am doom ba pare abandonné ko, ba tax mu jël initiative ne day dem wëri rakkam ngir boole ko ci seen biir famille, ndax moom xam na ni deret dafa foor te waree fam la mu yaatal, waaye itam mu uuf ay rakkam, ndax taaw la. Te comme ni ma ko waxee sànq rek, taaw kilifa la ci ay rakkam, ndax bu weesoo yaay ak baay moom mooy dogal. Ñu jàll ci Saint-Louis ak Sangomar. Ñoom ñaar nag, comme li ñuy gis saa su ne ci seen diggante, moom la ñu gisaat, te mooy Sangomar fu mu toll moo ngi toroxal ak di ñàkkan wormaal ki nga xam ni mooy nijaayam, waaye Saint-Louis moom topp ko benn yoon, ndax lépp lu Sangomar nekk rek, bu ci waree taxaw da ciy taxaw ba mu mët sëkk, donte sax Sangomar du ko sàkku ci moom. Loolu nag lañu naan xam li la war te di ko def aayul, waaye xam li la war ba pare te defoo ko, loolu moo bon. Kon Saint-Louis li ko war ci jarbaatam moo ngi koy def ni mu waree, waaye Sangomar moom defut li ko war ci nijaayam. Saint-Louis nag lu am solo rek lay jàngale, te mooy kilifa ni mu war a doxalee, ndax yenn saa yi xale yi kenn waru leen di topp ci ay erreur yi nga xam ni ñoo ngi koy def, ndax lu ko mooy mën naa ëpp loxo ba leneen am ca, te su boobaa day dellu si waat ci responsabilité kilifa bi. Te wolof day wax naan xoddeeku balaa ngaa lakkale, tubaab teg ca ni mieux vaut prévenir que guérir. Ñu jàll ci Baron ak Maria. Moom Baron nag dëggal na ni am na beneen doom, waaye nee na erreur de jeunesse la woon, te rëccu na li nga xam ni moom la defoon. Foofu nag ñu fay jàngee ni nekk xale warul tax ngay nekk ci lu la neex, ndax xale mooy doon mag ëllëg, te ëllëg lu mët a sóoraale la, ndax mën ngaa nekk kilifa te su boobaa doo bëgg ñu lay fàttali ñaawteef wala ndëngte yi nga xam ni moom nga nekkee woon ba nga nekkee ndaw, ndax loolu du def lu dul wàccee sa daraja. Kon xale daa war a sóoraale lu baree bari. Damay dégg nag ñu naan toll ci dox ko aayut, weesu ko ba ko, waaye ci lu baax, ndax lu bon amul tolluwaay, amut lu bon ci mag di baax ci ndaw, soit mu bon soit rek mu baax. Ku nekk nag war ngaa sàlloo jëf ju baax, ndax lu bon bu ko ñépp maase woon di def itam du tax mu doon lu baax. Te encore une fois, ndaw mooy doon mag ëllëg, te kenn rek xamul sa ëllëg nu muy demee ak ci lu mu lay fekk. Kon nag nañu xoolaat bu baax a baax jëfin yi ak doxalin yi ci bi ñuy ndaw, ngir rek bañ gàcce saa bu ñu nekkee mag ëllëg. Leneen lu ñu ci mën a jàngat rek mooy lu bon képp ku ko def ci ndaw itam, bés boo màggee di nga ko rëccu. Te wolof Njaay day wax naan rëccu dina fekk jëf wees, te li nga xam ni moo nekk ci sa ginnaaw di sa passé, loolu nag kenn mënatu koo faxas. Ñu jàll ci beneen séquence te mu dox ci diggante Madiaga ak Baron. Ñoom ñaar nag li ñu bëggoon mel na ni moo ngi waaj a am, ndax Saint-Louis waxoon na Madiaga ni ko Sangomar dañoo gis ci moom ni bu deewul dina dof. Loolu nag moom moo leen bégloo, ndax ñoom loolu rek la ñu bëggoon. Te Baron xamoon na ni bu Sangomar takkee Delia dina dof mbaa mu dee, te Sangomar jóg na ngir takk Delia, waaye loolee lépp amaana mu ñàkk am, ndax jinne Sangomar mi nga xam ni moom la Baron jaay Delia mooy turandoowu Sangomar, te loolu moom moo koy protéger ci lu baree bari. Kon amaana bu ñu sëyee itam li nit ñi di tiit ci seen diggante mu bañ cee am. Loolu nag li gën a tax rek ñu daal di koy njortu mooy Delia saa bu nekkoon ci relation, bu ko waa ji koy bëgg rek seetsee, rab bi da koy daal di jàpp ba tax relation boobu du sori. Waaye seetlu nañu ni loolu amul ci digganteem ak Sangomar, ndax booba ba tey dañuy nekk di wéet, di dem resto, di def comme couple normal li ñuy def, te mësuñoo gis fu rab bi ñëwee dox ci seen diggante wala di leen yàqal. Kon amaana bu ñu sëyee itam du am benn problème. Waaye ak lu mu ci mënti doon rek, dinañu ci am lu gën a leer ci épisode yii di ñëw, ndax kilifa Sangomar yi ak kilifa Delia yi daje nañu ngir waxtaan pour takk sëy bi. Foofu nag ñu seetlu fan yi Baron ak Madiaga bu ñu sañoon ci saasi la ñuy takk sëy bi, ndax jàpp nañu ni bu Sëy bi amee, ñoom li ñu bëggoon dinañu ko am, te mooy uutu Baba Der ak Sangomar ci boppu entreprise bi, ndax seen xeex bi série bi commencé ak léegi loolu la, mooy rek nekk chef ci entreprise boobu. Waaye nag nit moom sabab rek la am, ndax Yàlla moom mooy dogal. Comme ñoom nag ak pexe bu ñu mënti jël rek, bu leen Yàlla tegul ci boppu entreprise bi, duñu fa mën a nekk. Te lu dul Yàlla neen la, ndax bi ñu commencé defi ay pexe ba tey mësuñu cee am ndam. Kon jamono ji May Delia Sangomar moo leen dese comme arme, waaye bu ñu moyuwul rek dinañ ci am beneen défaite. Ñu jeexal ak princesse Jama ak xaritam. Moom nag naroon naa bàyyi Delia ak Sangomar ñu daal di sëy ci jàmm, waaye li ñu naan seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel, loolu moo am, ndax xaritam bi jaxase na xelam ba dëgg ba dugal ci boppam ni ko rek il faut nga venger wu ci li nga xam ni moom la la Sangomar def, ndax li ko Sangomar def métti na ko, te nee na bu ko bàyyee noonu sax day yomb, ba tax mu ni sëy bi du am. Kon nañu leen topp rek mbokk internet yi ba xam fu wànneen di mu jekki gëtam. Waaye laata boobu woyee leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàttee ba suñu cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.